ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Mbokk yi, gannaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Borom bi subhaanahu wa taala ak bàyyi xel doxalin yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci suñuy pas-pas, ci suñuy wax ak ci suñu mboolee mi jëf. Mbokk yi, ñu xam ne bokk na ci loo xam ne lu gën a yàlla ci lu gàllu ci loosu jullit bi, loo xam ne lu ko war la, mu war koo sàmmoonteeg saa su nekk, mooy am yar, am teggin, am wekk, am màggal ci Borom bi subhaanahu wa taala. Du yàlla mukk sib jullit muy ñàkk teggin ci Borom bi subhaanahu wa taala. Jamono yii nag dañuy gis phénomène yu bëree bëri ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ay réerkat lañu, dañoo réer di réeralaate. Dafay feeñ ci seeni doxalin, ci seeni jikko, ci seeni wax, loo xam ne yellul ci maqaama Borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, am na ay mbir yu baree bari yoo xam ne jullit bi na ci bàyyi xel ci li mu am ci ay àq yoo xam ne daf ko amel Borom bi subhaanahu wa taala. Bi ci jiitu mooy ixlaasul ibadati lahu waxda wa adamu sarfi ay ibadatin li gayri. Jaamu bi ñuy jaamu Borom bi subhaanahu wa taala, ñu sellal ko ñeel Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, ñu bañ ci soppi dara, di ko wëlbati, di ko defal keneen walla leneen. Loolu àq la bu njëkk boo xam ne amal nañ ko Borom bi subhaanahu wa taala. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddiina xunafa. Yàlla subhaanahu wa taala nee na sant ñu, digaluñu lu dul ñu jaamu ko moom Borom bi subhaanahu wa taala, dëgg-dëgg jaamu, wéetal ko ci jaamu googu. Ñaareel bi mooy albu'du an shirki wa wasaa'ilihi wa kulli ma yuqarribu ilayhi, mooy sori bokkaale Borom bi subhaanahu wa taala ak bépp moyen boo xam ne mën na la yóbbee ci nga bokkaale ak Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, donte sax lu dagan la. Loolu la ñu tuddee saddu zaraa, bunt boo xam ne dañuy tëj lépp loo xam ne mën naa nekk sabab ba nit ki tàbbi ci mooy Yàlla wala muy bokkaale Borom bi subhaanahu wa taala. Shirk, bokkaale Yàlla, mooy bàkkaar bi gën a rëy boo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala du ko jéggale sax ci ki nga xamante ne dee na te tuubul ci bàkkaar boobu. Kon mbokk yi, nañu moytu di jël axi Borom bi subhaanahu wa taala, di jël ay turam wala ay melokaanam dis ko di ko askanale keneen ku dul Borom bi subhaanahu wa taala. Ñetteel bi ci àq yi mooy muwalaatu awliyaihi wa muaadaatu aadaihi, mooy nga ànd ak waliyu Borom bi subhaanahu wa taala, nga ànd ak ñi nga xamante ne dañoo féete Borom bi subhaanahu wa taala, maanaam mooy jullit ñi. Jullit ñi nag ñoom ñëpp ay wali yi lañ, jullit ñi ñëpp ay wali yi lañ. Wali yi duñu jàpp ne ci groupe sàngam la, ci famille sàngam la, wala ci santu sàngam la, déedéet. Ci lislaam wali, jullit bu nekk wali la. Yàlla subhaanahu wa taala nee na: ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Nee na wali yu Borom bi subhaanahu wa taala du ñu tiit, du ñu am njàqare ci àdduna ak àllaaxira, ci àdduna ak àllaaxira.
Mu mel ni nag ñu laaj borom bi subhanahu wa taala wali Yàlla mooy lan? Mu ne alladina amanu wa kaanu yattaquun. Alladina amanu mooy ñi nga xamante ne am nañ ngëm, gëm borom bi subhanahu wa taala, wa kaanu yattaquun, ñoom ñu am attaqwa. Kon ñaari critères yooyu, képp koo xam ne mu ngi ci yow, ab wali la. Te jàpp naa ne jullit ñëpp am nañ ko. Léegi nag jullit ñi dañuy wuute ci wàllu degré, am na ñoo xam ne ñoo gën a kawe, am ñu ci tegu, am ñu ci tegu. Loolu nag mu ngi aju seen kéem góorgóorlu ci jaamu borom bi subhanahu wa taala. Xam nga ne ñuy jaamu borom bi subhanahu wa taala wuute na. Am na ñoo xam ne farata yi dong la ñuy def. Am na ñoo xam ne dinañ def farata yi def ci naafila yi. Am na ñoo xam ne def jël farata yi def ci naafila yi, rafet jikko ak leneen. Kon mën nañ rawante foofu, waaye ñëpp ay wali yi lañ. Kon nag ñooñu nga xam ne ay jullit lañ, ñooñu ñoom ñooy say féete yow. Bul teg ñeneen ñoo xam ne duñu ay jullit, mu nekk ay yéefar, nga teg leen ci kaw jullit ñi, wala ñoo xam ne dañoo noonu ak borom bi subhanahu wa taala, ñooñu gënal la jullit ñi, loolu yellut. Ñi nga xamante ne it dañoo nekk ay noonu Yàlla, nga noonoo leen, nga noonoo leen ci li nga xamante ne moom mooy sa kéem kàttan. Ñeenteel bi, àq ñu amal borom bi subhanahu wa taala mooy muraqabatuhu taala fi kulli xiin wal ilmu bi annahu maana bi ilmihi. Ñuy fuglul borom bi subhanahu wa taala saa su nekk, maanaam bàyyi xel Yàlla, xam ne fi ñu nekk Yàlla mu ngi ñuy gis, fi ñu nekk Yàlla mu ngi ñuy dégg, xam na lépp loo xam ne ñu ngi ci. Loolu ku ko am, boo moytul nga àgg ci li ñu tuddee daraja al ihsaan bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale. Al ihsaan an taabuda Allaha ka annaka tarah, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Nee na lixsaan mooy nga jaamu Yàlla mel ni comme yaa ngi koy gis, nga mel ni comme yaa ngi koy gis. Bi ngay julli nga jàpp ne Yàlla mu ngi nii taxaw, yaa ngi koy gis. Jàpp naa ne lenn loo xam ne dina ñaawal julli gi wala lu koy yàq doo ko def. Kon noonu nga war a mel, donte xam nga ne yow mënoo gis borom bi subhanahu wa taala fii ci àdduna. Kon nga fuglu ko, xam ne Yàlla subhanahu wa taala xam na ca lépp, gis na sa lépp, dégg na sa lépp. Kon loolu jullit bi da cee war a bàyyi xel. Yàlla subhanahu wa taala ne wa huwa maakum aynama kuntum, fépp fu ngeen mën a nekk Yàlla mu ngi ànd ak yéen. Du jëmm ja, jëmm jaa nga ca kaw, waaye mu ngi ànd ak yéen ci xam-xamam, mu ngi ànd ak yéen ci dégg-dégginam, mu ngi ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy ni muy gisee. Juróomeel bi mooy albaadu an al muharramati li annaha sababun li gadabi, mooy sori lépp loo xam ne lu araam la, ndax loolu dafay waral borom bi subhanahu wa taala mere la. Juróom-benneel bi mooy al ikthaaru min dikri, ngay bëri lool looy tudd borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nee na wadkur rabbaka kathira, del tudd Yàlla lu bëree bëri. Te yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di doon tudd borom bi subhanahu wa taala ci bépp circonstance, fépp fu mu mënta nekk, ci anam yi mu mënta nekk, mu ngi doon fàttaliku Yàlla, mu ngi doon tudd ci làmmiñam borom bi subhanahu wa taala, di ko sàbbal, di ko bàkk, di ko kañ. Juróom-ñaareel bi mooy al istiqaamatu ala diinihi wa thabaatu alayhi, jéem a jub xocc nag, jéem a jub xocc, dëgër, sax ci diina borom bi subhanahu wa taala. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala digaloon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom la digaloon mboolem yonente yi: fastaqim kama umirt, na nga sax jub xocc, nekk ci li nga xamante ne moom lañ la sant, muy wéetal borom bi subhanahu wa taala, jaamu ko te wéetal ko. Juróom ñetteel bi mooy attawakkulu ala Allah, mooy nga wàkkirlu, wéeru ci borom bi subhanahu wa taala, say mbir yëpp nga wékku ko, bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw nag bi nga defee say effort, bi nga defee say sabab, maanaam jullit bi dafay sabablu, dafay wut, dafay yëngatu, Yàlla subhanahu wa taala fekk si ko. Borom xam-xam yi loolu lañ, noonu la ñuy xamlee li ñuy tuddee at tawakkul, muy wàkkirlu. Dañu naan at tawakkul mooy ictimaadul qalbi ala Allahi subhanahu wa taala, mooy sa xol aju ci borom bi subhanahu wa taala, fi jalbi ma yanfa, ci jéem a xëccal sa bopp lépp loo xam ne am na njëriñ, amal na la njëriñ, wa dafi ma yadurru, ak nga jañal sa bopp, dàqal sa bopp lépp loo xam ne mën na laa indil loraange, mën na laa lor. Mu ne nag baada al axdi bil asbaab, gannaaw bi nga xamante ne nag def nga sa effort yépp, li si des xamal ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko yore.
Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin. Ci Yàlla subhanahu wa taala dong ngeen di wéeru, ngeen di wàkkirlu bu fekkente ne dëggu ngeen. Juróom-ñeenteel bi, mbokk yi, moom mooy as-sabru ala qadaihi wa qadrihi, di muñ nag ci ndogalu borom bi subhanahu wa taala. Xam ne lépp loo xam ne lu la dal la, muñul woon jaas, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dénki woon Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, ne yow xale bi, na nga bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala jamono ji muy neex, jamono ji naqari, Yàlla subhanahu wa taala dina nekk sa kanam, dina la jàppale. Booy ñaan, bul ñaan kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. Booy wàkkirlu, na nga wàkkirlu dong ci borom bi subhanahu wa taala. Xamal ne lépp loo xam ne lu yiw la, yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala dogal na ko ci yow, dafay am. Lépp loo xam ne nag lu lay dal la it te Yàlla dogal ko, dafay am. Amul kenn ku ko mën a dàq. Yàlla subhanahu wa taala dogal na mbir yi ba pare. Kon nag moom moom lépp, moom mooy ki sañ lépp, moom mooy def lu nekk. Na nga sabablu, waaye bu amee lu xew nga am li nga xamante ni moom mooy muñ, moom mooy muñ. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne jullit ñi dëgg mooy ñi nga xamante ne bu leen musiba dalee, moo xam dee la wala ñàkk wala leneen, dina inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañ jóge, ci moom la ñuy dellu. Kon Yàlla moom moom lépp. Kon na nga muñ ngir borom bi subhanahu wa taala. Fukkeel bi, mbokk yi, mooy at tawbatu ilayhi wa dawaamul istigfaar, di tuub saa su nekk, di dellu ci borom bi subhanahu wa taala, di jéggulul Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Yàlla moo ne wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Na ngeen tuub yéen ñëpp, yéen ñi gëm borom bi subhanahu wa taala, dellu ci Yàlla, toroxlul borom bi subhanahu wa taala, tuub seen bàkkaar. Bu ngeen ko defee, borom bi subhanahu wa taala jox leen li nga xamante ne moom mooy alfalaax, mooy texe aduna ak alaxira. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddini, amma ba'd. Mbokk yi, mu bokk ci àq yi nga xamante ne mu ngi suñu loos yi, ñu war ko def ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Fukkeel bi ak benn mooy almuxaafadatu ala alfaraidi walwajibat, góorgóorlu nag ci lépp loo xam ne suñuy farata la, ñu bañ ko sàggane, ndax loolu lu war la, borom bi subhanahu wa taala moo ko farataal suñu kaw. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla nee na: wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftartuhu alayhi. Amul lenn loo xam ne lu ma neex la, lu ma neex la loo xam ne borom bi subhanahu wa taala nee na amul lenn loo xam ne lu ko gën a neex ci loo xam ne jaam bi daf koy jéem a jege Yàlla li raw farata yi, amut. Maanaam farata yi moo gënal borom bi subhanahu wa taala. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Fukkeel bi ak ñaar mooy almusaaraatu ila taat, di jëkkante nag ci jaamu Yàlla yi. Yàlla subhanahu wa taala ne wa saari'u ila magfiratin min rabbikum, na ngeen jëkkalante njéggalu borom bi subhanahu wa taala. Kon jaamu Yàlla dañ ciy rawante, dañ ciy rawante. Maanaam du caage ne bokk na ci jikko jullit ñi mooy li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroom, wala sax loo xam ne am nga ko te sa moroom ñàkk ko, nga war ko bàyyeek loolu. Waaye ba mu des nag jëkkante ci jaamu Yàlla, ndax ku nekk ëllëg sa bàmmeel yow dong yaa fay nekk. Bu ñuy àtte it, bu ñuy fay, ku nekk say jëf lañ lay fay, mu ànd ak yërmande borom bi subhanahu wa taala. Kon nañu jëkkalante ci li nga xamante ne moom mooy yiw yi. Fukkeel bi ak ñett mooy an nadamu ala taqsir fi taati wa irtikaabi maasiyati, mooy rëccu bi nga xamante ne dañ koy rëccu chaque jour ci gàttañlu bi nga xamante ne gàttañlu nañ ko ci àqi borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, xoolal Yàlla lim la defal, làmmiñ bi ngay waxee. Am na koo xam ne bu bëggee wax du jëfandikoo làmmiñ, ay junj lay jëfandikoo. Amaana sax junj yooyu ñenn ñi xamuñu ko. Sa nopp yi nga ciy dégg, am na koo xam ne mënul dégg. Lépp loo bëgg borom bi subhanahu wa taala jox la ko, nga yore say tànk di dox. Am na koo xam ne amul ay tànk, dafay raam.
Wala sax raam si boppam sax mënu ko, faw ñu fab ko, faw ñu fab ko. Kon mbokk yi, loolu lu jar a bàyyi xel la, loolu lu jar a bàyyi xel la. Borom bi subhaanahu wa taala xéewale la nga lekk naan, li nga xamante ne dafa war a génn mu yombalal la ko, nga génnee ko jamono ji mu war a génn. Am na koo xam ne boo bëggee génnee moom faw ñu roof ko ay raccord. Nga nekk ci wér-gu-yaram, am na koo xam ne mu ngi ci hôpitaux yi tëdd. Kon santal borom bi subhaanahu wa taala. Kon li ngay def ci jaamu Yàlla, bu ko naw de, jàpp ne yaa ngi delloo borom bi subhaanahu wa taala njukkal. Déedéet, lu néew la par rapport ak li la borom bi subhaanahu wa taala defal. Mbokk yi, xoolal noyyi bi ñuy noyyi. Ku nekk yaa ngi jël li nga xamante ne moom nga soxla, doo bu max sa mbokk wala nga jeñ ko ne ko may ma ma noyyi tuuti, may ma ma noyyi tuuti. Xoolal ndox, xoolal ndox nga xam ne ñépp a ko soxla. Borom bi subhaanahu wa taala nu mu ko yombalee. Saa yoo bëggee naan nga naan. Kër boo fëgg ne may leen ma ndox, ñu may la nga naan. Wuuteeg yeneen, am na yeneen yoo xam ne boo ko laajee kenn du la ko jox, waaye loo xam ne lu essentiel la, borom bi subhaanahu wa taala daf ñu ko yombalal. Kon mbokk yi, nañu dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Beneen bi mooy, mbokk jullit, fexeel ba waxi borom bi subhaanahu wa taala nga jiital ko ci beneen wax bu dul waxi borom bi subhaanahu wa taala ak waxi yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla subhaanahu wa taala: ya ayuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih. Ey yéen ñi gëm, bu leen di jiitu Yàlla ci seeni santaane, Yàlla ak yonentam ci seeni santaane, seeni wax. Na ngeen leen topp seen wax, moom mooy li jiitu. Mbokk yi, bokk na ci ñu préparé daje bi ñuy daje ak borom bi subhaanahu wa taala ci ay jëf yu baax. Bokk na ci muy fukkeel bi ak juróom benn, ci lépp loo xam ne lu bokk la ci diine ji, dafa bokk ci diine ji, ñun mooy ci bañ ko bàyyi ngir doomu aadama yi, bañ ko bàyyi ngir ne doomu aadama yaa ngi wax wala am na lu ñu lay reproché, tax ngay dem bàyyi jaamu borom bi subhaanahu wa taala wala di dem ci leneen. Bokk na ci, mbokk yi, mooy ñu fexe ba fóot suñu xol yi, fóot suñu xel, xol yi, ba cofeel bi nga xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko yelloo, ñu bañ ko bokkaale ak kenn. Waaye dinañ am cofeel nag ci mbindeef, waaye ñaari cofeel yooyu bokkuñu. Di nga bëgg nit, waaye ni ngay bëggee borom bi subhaanahu wa taala ak yonante bi alayhi salaatu wasalaam moom moo féete ci kaw. Ñu màggal place yi nga xamante ne borom bi subhaanahu wa taala dafa santaane ñu màggal ko: Makka, Madina, jàkka yi ak yeneen i bërëb yoo xam ne Yàlla nee na nañ ko màggal. Bu ko defee ñu màggal ko. Naka noonu ñu màggal borom xam-xam yi, ñu màggal yonent yi, ñu moo góorgóorlu ci àqi suñuy wayjur. Yooyu yëpp dafay bokk ci li nga xamante ne moom la borom bi subhaanahu wa taala santaane. Beneen bi, mbokk yi, ñu góorgóorlu li nga xamante ne dañ koy tuddee as-saxaa'ir, muy bakkaar yu ndaw yi, nit ki di ko xeeb lool, waaye lii ndaw moom ngay dajale, di dajale, di dajale, moom mooy mujjee nekk loo xam ne lu rëy lay doon. Moo tax Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu toogoon ci ñi ñuy tuddee at-taabi'un, mooy ñi jàngee ci ñoom, nga xam ne ñooñu gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne leen: yéen de, yii ngeen di def, nga xam ne da ngeen koy xeeb, ñun de dañ ko boole woon ci mbir yi nga xamante ne dañuy alage ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, ci fan yi ku nekk ci yéen seetaan na, wala ñu bari ci yéen seetaan nañ ci réseaux sociaux yi waajoo xam ne mu ngi taxaw di ñàkke kersa borom bi subhaanahu wa taala, di wax ci moom ay wax yu ñaaw. Te jàpp naa ne loolu kuñ ko waxoon sab sëriñ wala sa baay, àdduna dina tukki. Te mu ngi wax ci borom bi subhaanahu wa taala ay wax yu garaaw a garaaw a garaaw. Kooku mooy waa ji nga xamante ne jamono yi élection locale yi bi ñuy faral maire yeeg ñooñu, moom ngeen gisoon ci réseaux sociaux yi, ñu dóor ko ay dóor yu metti, ndax am na lu mu waxoon cib sëriñ. Waaye fan yi génn ne ab benn vidéo muy wax ay wax yu ñaaw, yu ñàkk teggin ci borom bi subhaanahu wa taala.
Wax yooyu nag yu mel noonu, jullit ñi dañ ko war a dénoncer. Autorités yi dañ cee war a taxaw. Bu fekkente ne moom dafa demoon boo wax ci ab sëriñ, ñu yaree ko yar bu mel noonu, bu waxee lu ñaaw ci borom bi subhaanahu wa taala, lan moo war a nekk suñu taxawaay? Nekkuñu nag ci république boo xam ne république islamique la, ne ku wax nañu dóor, déedéet, ñooñu woote wuñ ci loolu. Ndax ay dóor ak yooyu, li ñu tuddee autorité moom moo ko moom. Waaye sëriñ si, autorité yi, ñi ñu tuddee leader d'opinion yu mel noonu, war nañ ko dénoncer. War nañu woote ay loi yoo xam ne kenn warul taxaw di gàkkal suñuy pas-pas, di wax ci borom bi wala ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne yellut. Loolu nag dafa jot, parce que bu yàggee dafay tuuru, comme ni ngeen koy waxee, lu ëpp tuuru, te am na ñoo xam ne kenn du leen mën a maîtriser ci yu mel noonu. Waaye sax donte nag du ñu digal kenn lu mel noonu, boo amee nga naan da nga koy fajal sa bopp, déedéet, déedéet. L'islam bi mu bëgg moom mooy ordre. Kooku li mu wax, bu doon ñu ngi nekk ci lépp dëkk boo xam ne l'islam moo fay àtte, woo nañ ko bu yàgg, laaj ko sa wax yi mooy lan, loo ci jublu. Bu indiwul ay lay yu leer, te du indi ay lay yu leer, ndax li mu wax lu garaaw la, boobaa dañ koy teg li nga xamante ne moom la l'islam di teg ñu wax lu mel noonu. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yéen bu gisee lu ñu tuddee al munkar, mooy ñaawteef, lu bon, na ko dindee loxoom. Bi mu wax na ko dindee loxoom boobu, autorité la doon waxal, ñoo xam ne mën nañ dind ci seen loxo. Yow jullit bi, nee na bu dee yoroo autorité te mënoo ko, nee na na nga ko dindee sa làmmiñ, na nga waaraate nit ñi xam kii li mu wax du yoon. Moom ci boppam ñu waar ko, bu fekkente ne dafa juum wala dañ kaa contraindre, ñu forcer ko mu wax lu mel noonu, ñu laaye ko biir. Ndax yow li nga bëggal sa bopp ci lu baax, loolu nga war a bëggal keneen. Waaye bu dee moo ko tey it, ñaanal ko borom bi subhaanahu wa taala mu jubal ko, bu dee ku nar a jub la. Bu dee ku narul jub nag, Yàlla alak ko te musal jullit ñi ci musiba yu mel noonu. Loolu boo ko mënul nag, nga naqarlu ko sa xol, te ñun ñëpp ñu ngi koy naqarlu ci suñu xol, ba koy jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kanam ci borom bi subhaanahu wa taala, ci jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Loolu ab jullit waru ko def. Bu dee nag dañoo nekk ci ay lobby wala dañoo jaay seen diine wala leneen, loolu seeni affaire la, lu leen neex ñu def. Waaye loo xam ne suñu diine ji la, ñun ñëpp ñoo ko bokk, dañ kaa war a aar, dañ ko war a dénoncer. Loo xam ne du yoon la, ñu ne du yoon la. Ba pare ñu woo autorité yi ci ñooñ ñu téye seen loxo, ci ni nga xamante ne noonu la ñuy jàppee seen loxo ci yeneeni mbir yoo xam ne ci ay autorité lañ koy teg. Am na lenn loo xam ne dañ koy tuddee offense au chef de l'État. Am na looy wax loo xam ne boo ko waxee ci njiitu réew mi, loolu l'islam sax da koy dàq. L'islam moo ko njëkk a dàq. Ab njiitu réew kenn du wax ci moom ay wax yu ñaaw, rawatina foo xam ne ñëpp a ngi dégg. Koo xam ne autorité la, dañ ko war a wekk, dañ ko war di ñaanal, kenn warul di ko dénoncer publiquement. Loolu l'islam sax da koy tere. Kon bu fekkente ne nit ñi dem nañ ba loi yooyu ñu am ko ci seeni jëmm yi, ñu am ko ci leneen, war nañ ko am nag ci li nga xamante ne moom la ñu tuddee suñuy muqaddasaat. Lu ñu tuddee suñuy muqaddasaat, loo xam ne lu sell la ci ñun, ñu war ñu koo aaral nag. Loolu ñu ngi ci woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi, loolu ñu bàyyi ci xel. Ñi nga woo tamit service bi nga xamante ne ci police, ñoom ñoo yore li ñu tuddee cybercriminalité, yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel. Du rek ñoo xam ne wax nañ ci autorités yi ñu woo leen, waaye ñoo xam ne wax nañ ci autorité suprême te mooy borom bi subhaanahu wa taala, kenn du leen def dara. Loolu nag dafay nekk deux poids deux mesures, nañ ci bàyyi xel bu baax la baax a baax, ndax réew mi ëpp na 95% jullit yi fi nekk. Kon nañ bàyyi di dugg ci li nga xamante ne moom mooy suñu muqaddasaat, di wax lu leen neex. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana taqabbal minna innaka anta alsamiu alalim wa tub alayna innaka anta altawabu rahim. Allahuma aati nufusana taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Aqulu ma tasmaun wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.